Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kon Sëñ Saliou Gueye, ñu ngi lay delloo nuyu. Di nuyu mboolem ñi ñu bokkal jotaay bi ñëpp. Di nuyu itam ñuy topp bu baax a baax seen jotaay bi ci mboolem toppkaayu Al Mouridiyyah TV yëpp. Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Allahumma amiin.
Ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim gi yëpp ak kilifa diine yëpp. Comme ni ñu ko baaxoo def rek ci jotaay bi, ci seen rubrique gëstu. Tey ji nag ñu indi leen li nga xam ne moom mooy Daare Kaamil. Ñu koy wax bibliothèque Cheikhul Khadim, maktabatu Cheikhul Khadim. Di kàggu goo xam ne kàggug Sëñ Tuubaa la ci wàllu xam-xam. Waaye itam kii ko taxawal di Cheikh Abdoul Ahad, nga xam ne bi mu toogee jotaayu sëriñ bi diggante 1968 ba 1989, dafa bokk ci ay réalisation am mooy Daare Kaamil bi. Daare Kaamil nag mu ngi nekk ci penku jumaa ji, nekk ci wetu kër Cheikh Abdoul Khadir ak jullikaay xeet bi, ci diggante boobu la nekk muy Daare Kaamil. Ndax jumaa ji bi ñu koy wax, dañ fay dégg ñaari Daare Kaamil. Daare Kaamil bi ci biir bi nga xam ne fa la ñuy jàngee alxuraan yi, moo jàkkaarloog barabu sëñ bu mag bi.
jumaa ji
Waaye bi moom Daare Kaamil la ngir barkeeloo ci tur bi, waaye bibliothèque Cheikhul Khadim la.
Mooy bi nekk ci mooy bi nekk boo génnee jumaa ji.
Waaw, ci penku jumaa Leeral
ji ku jëm ci armeel rek. diggante kër Sëñ Abdou Khadir ak fii jullee foofu la Daare Kaamil ji nekk.
Foofu la nekk.
Tubarkalla.
Daare Kaamil nag di barab boo xam ne Cheikh Abdoul Ahad dafa amoon gis-gis bu am solo ci xam-xam ci yoonu murit. Waaye itam dëppook ñaanuk sëriñ bi ci Matlabul Fawzayni, mu bokk ci wa ja'alhu da'ban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshaadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi wa ja'alhu maskana xuruji min dulam li nuuri waqfi anhu kulla man dalam. Nga xam ne ñaari ñetti bayit yooyu boo koy jël, bibliothèque Cheikhul Khadim bi daf koy firi ci niñ ko mën a waxee. Di bibliothèque bu am njëriñ, waaye itam bibliothèque boo xam ne këru xam-xam la, këruk alxuraan la, këruk xasida la.
Moom ñeen jamono lañ ko taxawal?
Waaw, moom nag Cheikh Abdoul Ahad mi ngi ko taxawal ci diggante 1975 jàpp 77.
77.
Ci la liggéey bi taxawal.
Daa tombeek taxawaay Hizbut Tarqiyyah rek.
Effectivement. Nga xam ne Hizbut Tarqiyyah tam def ci liggéey bu am solo ci bi ñu koy inauguré. Waaye balaa ñu yegg foofu rek, bi ko Cheikh Abdoul Ahad di lancé, di bëgg projet bi pour taxawal ko, mu ngi wax ci biir discours bi daal ne architecte bi nag bi ñu ko xoolee, li ko war a liggéey ci xaalis, wax na ma ko. Waaye bu nekkoon téeméer it, du ma daw, du ma dellu gannaaw.
Ñoom yitte ju kawe la ci.
Yitte ju kawe. Ne ndax man fi ma toll ci sama pëseef, àddina lépp lu mu am ci man da koo sàcc. Te su ma ko dabee danaa ko nangu.
Macha Allah.
Nga xam ne lépp loo xam ne daf ko daan yéene pour defal ko sëriñ bi rek, da ciy jiital yitte joo xam ne, waaye itam fas yéene dem bañ cee xaar kenn.
Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad.
Kooku mooy Cheikh Abdou Lahad. Léegi nag diggante 1975 jàpp 77 ci la liggéey bi taxaw. Ci lañ ko taxawal ba liggéey bi jëm, tubarkàlla. Ñu tënkaloo ko rek, bu ñu dem ba 1977 nag, ci lañ ko dal di tijji. Ñu inauguré ko ci teewaayu kilifa yu baree baree bari, waaye itam boroomi xam-xam yu ñu ràññee seen xam-xam ci àddina wërngal këpp. Jamono boobu itam président Senghor teewoon na ci. Ci atum 1977 ak taalibe yi nga xam ne ñoo ci teew ñëpp ci bi ñu koy inauguré. Ginnaaw loolu nag taxaw na ba mu tijji ko. Ci la daal di commandé li nga xam ne moom moo jëm ci wàllu rangement yi. Waaw, nga xam ne taxawal na ko. Waaye itam matériel yi nga xam ne moo war a nekk ci biir.
Nekk ci biir.
Cheikh Abdou Lahad fas yéene def yitte ngir taxawal matériel yooyu. Mooy commandé rangement yi. Waaye itam wutaale lu mat imprimerie boo xam ne moom mooy mool mboolem diwaan yi nga xam ne moom nga fay gis. Nga xam ne li ëpp ci diwaan ya fa nekk, lu bokkut ak li ñu commandé woon ci bitim réew. Nga xam ne Cheikh Abdou Lahad da ko daan yónnee, daan ci investir xaalis bu takku takku ngir téere xam-xam yooyu, ngir teel alxuraan daan ko indi ci bibliothèque bi. Lu bokkul ak téere yooyu, loo fi gis lépp foofu lañ ko móolee.
Macha Allah.
Waaye itam mu ñëw ci mool boobu, ñu jàngal ko ay taalibe nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci wàllu mool boobu, nga xam ne lépp Cheikh Abdou Lahad daf koo def mu dëppook murit Ndax xasida sëriñ moom, ku koy mool dafa am noo koy moolee.
jamono.
Moo tax ngir sécuriser mool yi, noonu la ko yéenelee. Ni mu la ko waxee rek, Daare Kaamil nag comme bibliothèque yëpp la ci wàllu organisation, ci ndax bibliothèque dafa am norme yoo xam ne Noonu lañ ko war a tabaxee. Ndax day téye ay téere ay ati at yoo xam ne faaw téere yi dara du ci sikk.
Macha Allah.
Mu am benn organisation bu am solo nag boo xam ne noonu la ñu organisé Daara Kaamil. Am na salle boo xam ne moom la ñuy wax saar alxuraanu karim. Salle alxuraan nag mooy première salle. Boo fa demee, am na ñetti xaaj yu fa nekk. Am na xaaj boo xam ne la fa nekk lépp mbindum loxo la.
Mbindum loxo.
Maanaam Cheikh Abdou Lahad bi mu liggéey Daara Kaamil pare dafa woo lenn ci njabootu sëriñ bi. Ay kilifa yu mag, boo demee seen mbind da nga fa fekk. Ñoom sëñ Moussa moom sëñ Saliou, yàlla na ko suñu borom gën di yeesal yërmandeem ci kawam, ak yeneen i kilifa yoo xam ne ba tey ñu ngi dund.
seen mbindum loxo
Nga xam ne ñoom da leen a binduloo kaamil yi, binduloo leen alxuraan loxo, ba noppi daal di koy móol.
Ñu koy teg.
Waaye itam yoonu murid dafa baaxoo loolu. Mooy ku mokk ku gane jamono rek, faw day jàng alxuraan ngir fondement yi lépp xam-xam loo xam ne moo war a tegu ci kaw. Nga xam ne boo mokkalee alxuraan ba noppi, ba beqi ko, ni ñu ko xamee mooy da ngay bind kaamil. Les kaamil yooyu nga xam taalibe yi doon nañ ko bind nag, li ci ëpp dañ ko mu ngi daara kaamil.
yóbbu ci daara
Waaye itam li nga xam ne moom mooy lal lenn ci lal yi sëriñ bi daan teg alxuraan, moom ci saal boobu la nekk. Ak yi nga xam ne ci la daan teg alxuraan googu. Ak itam ay junni junni yoo xam ne nit ñi daan nañ ko ziyaare, lu ci mel ay naar. Am ak yi nga xam ne itam commandé woon na ko. Diggante Makka, Madina, Égypte, yooyu yëpp.
Ci ay téere.
Waaw, ci ay téere yoo xam ne ay kaamil alxuraan la.
Macha Allah.
Yooyu la ko commandé indi ko. Am na ak itam ñu tënk ko rek ci ñaareelu saal bi. Mooy saalu xasida.
Saalu xasida.
Saalu xasida nag boo ko déggee, maanaam ak lenn ci témoignage yi nga xam ne doon nañ ko def sëriñ, muy am naare ay naare Mauritanie wala ay sénégalais. Nga xam ne da ngay gis ne saalu xasida boo fa duggee, lenn lu nekk rayon ya fa nekk ak thème ba muy wax da ko fay def. Nga xam ne boo demee ci diwaan Fulkul Machon, ay diwaan ñoo fa ne. Diwaan nag bu ñu ko waxee mooy ay téere yu baree bare ñu dajale ci benn, nga xam ne ay téeméeri téeméeri page lay doon. Am na ay junni junni diwaan Fulkul Machon ya fa nekk, waaye itam ay Saadatul Muridin ak alxasaidatul muxayadaat bi ayatul quraaniya Muxayadaat bi xayri ayatul quraaniya.
bi xayri ayat.
Ak itam li nga xam ne moom mooy silkul jawaahir, nga xam ne sëriñ bi mu ngi fay wax lu am solo ci nekkinu àddina, ci wàllu jafe-jafe yi lay dal ak yi koy saafara yëpp. Sëriñ bi daf ko fay li nga xam ne moom moo ko fay ràññee. Waaye itam ci lenn ci biir saalu xasida ba tey, lenn ci téere diine yi, maanaam xam-xamu diine yi.
Ulumu diin.
Waaw, ci ulumu diine yi. Nga xam da ngay gis ne am na liggéey bu am solo bu mu def la woon sëñ Sàmba yi ci traduire lenn ci téere xam-xam li ci mel tasawur saxaar Nax joxaale alxaj foofu la nekk.
foofu la nekk.
Mu ànd ko liggéey Hizbut Tarqiyyah, sëñ Youssou Diop mi nga xam ne moo jiite daara ji tey, ci liggéey boobu ci la bokkoon.
Macha Allah.
Ñetteelu salle bi itam moom mooy salle culture générale. Nga xam ne lépp lu di xeeti xam-xam ci lu bokkul ak la ma la tuddal moom fa. Lu ci mel ne wàllu médecine, wàllu audiovisuel, ci xeeti xam-xam yi am njëriñ yi nga xam ne nit ki dana ko mën a jëriñoo. Boo dem ci troisième salle boobu da nga ko fekk. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne lu ci mel ni droit musulman mooy fiqh ak yi ci aju yëpp.
mel ne
Boo demee ci salle boobu da nga ko fekk. Am na itam ñeenteelu salle bi ñuy wax mooy salle d'exposition. Salle bi nag dañu fay gaaral li nga xam ne moom mooy événement yi am ci yoonu murit. Exemple, ñu ne màggal si sëñ Fall Kazu Rajab. Bu dikkee da ngay gis ne boo fa demee Très bien.
da ngay gis exposé dundu Sëñ Fallu. Tarkal, lu am solo.
Ak yeneen i kilifa diine itam. Ci am na itam ci salle ba tey salle boo xam ne salle de lecture lañ koy wax.
Lecture, ku bëgg a da ngay dem foofu.
xam ne waaw, ku bëgg a gëstu rek Boo ramassé li nga war a gëstu yëpp, foofu ngay toog pour mën
Tarkal. Loolu de xam naa kon ñu koy ñuy jox téléspectateurs yi nga xam ne ñoo topp Subaan yëpp rek, ñi bëgg a gëstu yëpp ñuy dem foofu ngir mën faa yaatal seen gëstu, ndax mel ne émission moom émission ndaw ñi la waaye.
Jërëjëf sëñ Saliou Gueye, jërëjëf mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañu bokkoon ak jotaay bi yëpp. Tey ñaanal ak Cheikh Mouhamadul Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Tey wax ne bu nu bañee gàcce tey ak ëllëg, nañu jiital ak xam ci mboolem loo xam ne ñu ngi ciy nekk di ko jëf. Waaye itam mu ñuy tegtal mboolem koo xam ne da nga di sàkkukat xam-xam, ñu dem daaree kaamil. Ndax ci sëñ Moustapha Diatara ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax moom barab boobu Serigne Saliou moo ko dénkoon. Waaw, sëñ Moustapha Diatara mi nga xam mooy imaam Hizbut Tarqiyyah. Waaw, sëñ Saliou moo ko dénkoon, waaye itam njabootu sëriñ bi ku ñëw rek gën a feddali ndénkaane googu, ngir dafa am lu sëñ Yuusu waxoon. Mu ne sëñ Aatu dafa mas a wax ne yàlla na ko suñu borom gën a yeesal yërmandeem ci kam sunu jàmbaar jooju. Mu ne xam-xam fépp fu mu mën di nekk ci àddina, bu ci sëñ bi amee soxla rek dañoo war a laxasaayu rañaani dem wuti ko, Indil ko sëriñ bi.
Loolu dëgg la. Macha Allah.
Loolu mooy ay borom xam-xam ngi si yoo xam ne dañuy toog ci dëkk bi ngir jàngale li nga xam ne mooy njàngaleem sëriñ bi.
Macha Allah.
Te xam ne xam-xam ala kulli xaal moom mooy leeral bépp loo xam ne da di lëndëm lëndëm. Kon nañu ci góorgóorlu te xam ne ak gëstu rek a am solo. Te itam sëriñ bi njàngaleem yépp mooy dañuy ñaax ñu dem wuti xam-xam, te xam-xam du réer.
Ndax xam-xam bari na bari goo xam ne kenn mënu koo jeexal. Da ngay fexe ba saa soo xëyee xam loo xamutoon. Loolu mooy xam-xam. Jërëjëf sëñ Saliou Guèye.
Santaan nañ la bu baax ba sëñ Saliou Ndiaye.